Gëm naa lool ni da nga am valeur ci société bi nga nekk, mais nangul ma ni man dama am valeur ci société bi ma nekk. Gëm naa lool ni nit ku baax nga, ku mën a bokk ci ñiy tabax réewam ci domaine bi nga nekk, waaye nangul ma ni man bu ma mënul li nga man, ku bëgg réew mi ma nekk laa comme ni nga ko bëggee. Nangul ma ni ku mën a ràññee laa, xam nit ki soppeeku tey ak démb, lan la teg bëtam ëllëg, ndax dina fa yegg wala déet. Nangul ma ni xàmmee naa kuy nax boppam ak kuy nax nit ñi. Nangul ma ni man war naa mën a xàmmee nit ku xam boppam. Dañu dëkk ci benn réew boo xam ni dañu war di am motivation ci démarche yi, di am ngëm-ngëm ci suñu ay jéego, di xam fi ñuy teg suñu ay tànk, parce que àdduna dafa bari ay pakastal. Da ngay aw ci yoon, mbokk di la pakastal. Da ngay aw ci yoon, connaissance di la fakastal. Da ngay aw ci yoon, koo bokkul dara di la fakastal. Da ngay aw ci yoon, koo lal secteur bi muy liggéey di la fakastal. Da ngay aw ci yoon, nguur di la fakastal. Da ngay aw ci yoon, xëy na sax fi ngay liggéey ñu lay fakastal. Parce que yow la, parce que yow la. Mais est-ce que noppi nga pour affronter jafe-jafe yooyu yépp? Bu fekkee waaw, nit nga, mais dafa am nag ay critères yoo xam ne moo lay accompagner. Faw nga am courage, faw nga dëggu, faw nga jàmbaar, faw nga am fit, mais faw nga gëm Yàlla, xam ni mooy joxe wërsëg, mais foog nga nangoo liggéey. Ndaw ñi, loolu laa leen di ñaax. Fexe leen ba kenn ku nekk jàpp ni moom dong mooy kiy dund ci société bi mu nekk. Lu mu defalul boppam, kenn du ko ko defal. Bu mu xeeb tonni mbalit, bu mu xeeb jaay ngooñ, bu mu xeeb def élevage, bu mu xeeb def agriculture. Lu mu xam ni mun na ci fortaatu daan ci dooleem, du am temps perdu, na fexeef ca nekk. Dina la tax a am sa ngor, dina la ko tax a ñàkk, dina la tax a ñàkk sa valeur, dina la tax a ñàkk sa personnalité, dina tax ku xamul li ngay jar yow nga xam ñaata ngay peser ci kaw balance. Motivation, baat bi tubaab la, bari na ñu koy wax foog ni kuy liggéey ñu koy jox dara la. Motivation du lu ñu lay jox, du lu ñu lay jàngal, luy judduwaale la. Boo judduwaalewul ak loolu, nga def ko ci sa bopp, di ko màggale, di ko incarner te di ko dunde. Foo mën di nekk, na nga am ay principe. Foo mën di nekk, na nga takkoo ak kàddu dëgg. Xam nga la moo tax yonent bi ñu gëm sallallahu alayhi wa sallam moo ñu xamal ne alxaqu yaalu wala yu'la alayhi. Dëgg toujours mooy féete kaw, dara mënta tim dëgg. Yàlla Mawlana Xaaliqul Jalil moo ñu jàngal ci Alquran ni wa jaa alxaqu wa zahaqa albaatilu inna albaatila kaana zahuqa. Dëgg dafa ñëw ngir moxoñi ay caaxaan. Te kat maa lay xamal ni caaxaan du musa not dëgg, te caaxaan di continuer di moxoñoo ba faw. Moytul ma ci immeuble carton, ngelaw lu dëgër moo fa bàyyi wala taw. Boo amee courage, am détermination, fokk nga am motivation. Di nga am jom ci li ngay def, ci sa ay kàddu. Di nga mën affronter conséquence su àdduna bu jógee ci mbokk, ci xarit, ci noon, bu jógee sax xëy na ci ku la yilif, parce que da ngay dund ak respect bu dox sa diggante ak nit ñi. Koo xulool, injustice mooy tax nga xuloo ak moom. Waaye bu fekkee lépp a ngi dox, kenn mënta génnee lu ñaaw ci yow. Jomm ngaa tooñ, jomm ngaa dugg lu sa yoon nekkul, jomm ngaa dugg ci dix-huitu kaneen, parce que da ngay ñàkk sa bopp. Ragaloo de, mais da ngay ñàkk sa bopp. Yéen jeunesse sénégalaise, maa ngi leen di dénk: bu leen kenn use, bu kenn nan seen deret, bu leen kenn exploité, bu leen kenn xolloo fi ko neex, parce que dund gi dafa laaj ay orientation, dafa laaj ay orientation yoo xam ni yow war nga am ay principe, war nga am but, war nga am foo bëgg a teg sa tànk. Foog ngay innover, foog ngay xalaat, di teg ay jéego yu bees. Kon daf la doy yow dong ngay liggéey di fayee ko benn salaire pour toog et nga am yéene tabax sa àdduna ci loolu dong, te Yàlla jox la yeneen opportunité yoo mën di exploiter ci wàllu xalaat, xalaatu liggéey, commerce, bay, sàmm, te lu mu ci doon lii dong moo la koy jox, muy ñaq.
Ba nag doo yaakaar sama lii ba noppi foog ni dama war a nekk sa jaam. Képp kuy liggéey fa ngay liggéey surga nga, waaye boo nangoo ñu def la fa jaam, dafa mel ni fàtte nga ko la bind. Yéen ndaw ñi, maa ngi leen di dénk di leen fàttali ni na ngeen am fulla ci seen bopp. Ndaw ñi, na ngeen xam seen bopp. Man baat boobu laa véhiculé, na ngeen xam seen bopp. Nit ku baax dafay xam boppam, dafay xam boppam ci lu jóge ci Yàlla ni nattu, mu xam ne nattu Yàlla la. Lu jóge ci Yàlla di nattu, mu xam ni nattu Yàlla la. Waaye lu jóge ci nit bu dee njuumte, mu jéggale ci saa bu ko manee. Waaye lu jóge ci nit ci ak tayeef, na ko corriger ca taxawaay ba. Su toppee sunna si yonent bi ba defu ko ca taxawaay ba, naka def après. Ndax yonent bi nee na jàmbaar dëgg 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 du ki nga xam ni boo ko mbéjee mu mbéj la, waaye jàmbaar mooy ki nga xam ni danga koy mbéj mu taxaw xool la, mën a fayu wan la ginnaaw, bis bu fayu jotee mu fayu. Yonent bi nee na al sabru inda sadmatul ula, muñ ca mbéj bu njëkk ba la. Ñu mbéj la nga ni tekk, mën a fayu, mais bul fayu. Da nga naan tekk ba mu jot, boo fayoo ñëpp xam ne fayu nga. Li ma leen di ñaax yéen ndaw yi Sénégal, moo xam ci politique bi la, moo xam ci fi ngeen di liggéeye la, lu mu ci mën di doon, am leen seen ngor. Bu leen nangu mukk ñu leen def ay daanaka mbaam. Bu leen nangu mukk ñu leen di jàppe ñu waye di. Xam nga ndaw waye di ndaw mënta weesu nit recruter la, jox la machine, di la saagaloo ndey nit. Bañ leen loolu, bokkoo leen ci loolu, yéen a ëpp loolu. Parce que ki lay recruter dafa am ndey am baay. Ki lay recruter dafa juddu ci réew mi. Ki lay recruter, yéen a bokk jant bi leen di tiim, yéen a bokk suuf si ngeen di dox, yéen a bokk oxygène bi ngeen di noyyi, yéen a bokk même bind, même deret. Xëy na sax yaa ko gën juddu, mais bu teraanga taxee mu soppi la nitu wayaa wayaa buy dox di saagawaate, xamoo ki nga doon. Yow nit ëpp nga loolu, yow ndaw ëpp nga loolu. Moytul ma loolu, sul ko defati mukk, daf lay yàqal. Bul ko defati mukk, daf lay gaañ. Dund leen ak motivation ak détermination. Sénégal yéen a ko mën a tabax. Ni ngeen koy tabaxee mooy ku nekk am fu mu jàpp. Bu leen nangoo toog ay waxtu yoo leen liggéeyul, bu leen nangoo toog bés boo leen liggéeyul, bu leen nangoo toog bi semaine boo leen liggéeyul, bu leen nangoo toog weer woo leen liggéeyul. I'mal li dunyaaka ka annaka tu'iishu abadan. Yonent bi nee na liggéeyal pour sa àdduna ba mel ni da ngay dund ba faw. Tu te donnes, demal ak sa énergie, ak sa courage, ak sa pas-pas, ak sa ngëm-ngëm, ak sa détermination, liggéeyal. Loolu dong lañu yaakaar ci yow pour nga tabax àdduna bu dëggu, nga tabax àdduna bu wóor, nga mënal sa bopp. Nit war nañu koy fay 10,000 mu tabax këru 100 millions. Nit mën nañ koy fay 5000 ci salaire mu tabax këru 100 millions. Tout dépend ci moom, conviction bi muy am, motivation bi muy am, gëm bi muy gëm nii ci jomam, ci liggéeyam, ci ngoram, ci lay atteindre objectif am. Bu leen saaga nit, bu leen nekk ay noon, bu leen topp politicien, bu leen kenn orienté, bu leen kenn proposé philosophie bu bees. Du dëgg, ay nax la. Xam nga leen mooy philosophie dëgg-dëgg? Mooy nga xam sa bopp ni man nit laa, doomu diw ak diw amul solo, mais man ci sama bopp may kan, lan laa war a def, lan la société bi may dund di xaar ci man, mais man sama avenir, man sama jëmm, lan lay xaar ci man. Innal fata man yaqulu ha anaza laysa fata man yaqulu kaana abi. Sama baay baax na, fii laa bokk, fii laa juddoo, fii laay liggéeyee, nii laa mel, ci nation bi laa bokk, amul sens. Man may kan? Lan laa jariñ nation bi? Lan laa jariñ sama njaboot? Lan laa def ci àdduna? Ban njariñ laa am ci àdduna? Samay kilifa ban bët lañ may xoole? Loolu mooy nit. Fexeel ba say kilifa naw la wekk la, fexeel ba sa njaboot naw la wekk la, fexeel ba ñi nga tollal jamono yëpp bàyyi ci yow xel, fexeel ba ku la ëpp la du la yàpp, fexeel ba loo ñàkk muñ ko, fexeel ba loo am lu wuti ko ci jom, ci ngor, ci tuur sa ñaq, fexeel ba nga am détermination. Adduna bi kenn moomu ko, kenn judduwaalewul ay étage, kenn judduwaalewul ay oto. Te nga xàmmee nag wërsëg ak.
Njàmbaarte. Gis nga, boo nangoo liggéey te yeewuwoo, jaamu ki am ngay doon. Bul ko nangooti. Da ngay nangoo liggéey boole ci yeewu, di xalaatal sa bopp tey tabaxal sa bopp. Kër goo nekk muy dox, yow na ngay doxaale ànd ak moom. Bu kër gi doxee bàyyi la, surga kër ga ngay doon ëllëg. Lu ñu jël teg la nga nangu, parce que doo sañ a dem, doo sañ a bouger, parce que lu jóg da ngay foog na ci sa kaw lay daanu. Ndaw ñi, maa ngi leen di dénk ni Sénégal yéen a ko moom, réew mi ñu nekk yéen a ko moom. Bu leen nangu kenn di leen fowe, bu leen nangu kenn di dëggaate seen personnalité, bu leen nangu kenn di leen doyadal. Lànk leen, tabax leen àdduna. Dañu nekk ci jamono joo xam ni village la, connexion am na, jokko am na, opportunité am na. Exploité leen ko. Bu leen toog, bu leen tëdd, bu leen xeeb. Làmb leen te fëgg buntu yi. Bu leen ragal te bu leen reculer. Génn leen ci seen bopp peur muy ragal, génn leen ko ci seen xol, génn leen ko ci seen dënn. Mais nag génn bi du ànd ak xol bu tàng, génn bi du ànd ak mer, génn bi du ànd ak defante, génn bi du ànd ak doyadi, génn bi du ànd ak tuuti, génn bi dafay ànd ak personnalité. Nga ne tekk ni dégg mel ni soow mu way, xalaat, réfléchir, boole ci jóg dem nekk en action. Idée baax na, xalaat baax na, bind baax na, mais da ngay jóg nekk ci exécuter. Yàlla ñëw wallu si la. Loolu laa leen di dénk, yéen ndawi Sénégal. Bu leen nangu mukk ku yow buum ci seen baat, moo xam nguur, moo xam ku nekkul ci nguur. Bu leen nangu mukk ku leen defloo sale boulot. Bu leen nangu mukk ku leen soppi ay noon. Bu leen nangu mukk ku leen jàppe ay ngàkka. Bu leen nangu mukk ku leen def ëlleeru nawet. Bu leen bayee ba taw bi jeex mu sànni leen. Lank leen. Yéen ndaw, dëkk bu ngeen nekk yéen yaakaaru dëkk ba. Dëkk bu ngeen nekk yéen dëgërlaayu dëkk ba. Dëkk bu ngeen nekk, avenir dëkk baa ngi ci seen loxo. Yéen a war a takk ay soxna, yéen a war a dawal ay oto, yéen a war a takk ay kër, tabax ay kër. Lu tax ngeen foog ni loolu dafa am ñenn ñu ko Yàlla jagleel, te ñu ëpp ci ñoom doon ay dóorkat, doon ñu dul wax dëgg, doon ñu leen di nax, den ñu leen di imposer ay philosophie yoo xam ne taxawul? Lank leen, ànd leen ak ku ngeen di àndal, àndinu teranga ak gor. Dox leen doxinu nag di sigg ak tête haute. Di leen fëgg buntu ndànk, ñu ubbi leen, ngeen dugg fa ak personnalité, ñu gàttandoo leen ak sag ak sutura. Ngeen demande li ngeen bëgg ci yar, ñu jox leen ko ci teggin. Ngeen doxal seen jamono, tabax seen avenir. Gis nga, ndaw bu amee kër, fondé famille, léppam dox na, léppam baax na. Ku takkati buum ci baatam daf ko neex. Bu leen ko mos a nangu. Ñaata nit tey ñoo tabax ay étage ci élevage? Ñaata ñoo tabax ay étage ci agriculture? Ñaata ñoo tabax ay étage ci wàllu commerce? Et pourtant bi ñuy commencé, lu tuuti la ñu commencé woon. Xëy na sax boo ko fekkee woon da nga leen di xeeb, waaye tey ñu ngi def lu kenn dul dindi. Ñu ngi dem te duñu tàggoo. Ñu ngi jël ay dogal bokk ci réew mi. Du ñu yuuxu, du ñu vilipender, du ñu jaxase, du ñu diaboliser, du ñu victimiser wu, waaye ay gor la ñuy nekk te doon ay jàmbaar, tabax àdduna bu dëgër bay tabaxaaleel ñeneen seen àdduna te kenn déggu leen. Jàmbaar du victimiser wu, jàmbaar du jooy, jàmbaar du vilipender, jàmbaar du jébaane, jàmbaar du jaxase. Jàmbaar day nekk nit ku dëgër. Bu nekkul ci dëgg, mu nangu ne nekkul ci dëgg. Bu nekkee ci dëgg, mu insister ci dëggam googu. Naxaate baaxul. Kuy wax nit ñi, da nga leen di wax dëgg. Maa ngi leen di dénk ni yéen ndaw ñi, am leen jom te mën a ràññee kuy jiite am réew ak kuy jiite quartier ak kuy jiite dëkk. C'est très important. Jamonoy pëccëxoo na, ku ne day tëb. Boo ngeen amul seetlu, di ngeen juum. Yéen ndaw ñi, maa leen xamal loolu. Am leen seetlu, réew maa ngi ci seen loxo. Ku falu yéen la, ku folleeku yéen la, ku man yéen la, ku mënul yéen la, parce que yéen a am kantan, yéen a am xam-xam, yéen a am vision, yéen a am xel. Yéen la ñuy sàkku ci yéen ngeen am discipline, yéen la ñuy sàkku ci yéen ngeen am yar, yéen la ñuy sàkku ci yéen ngeen am ay teggin, yéen la ñuy sàkku ci yéen ngeen joxante ay xol ak ay loxo, nekk benn ngir tabax Sénégal goo xam ni nekk ci nguur taxul nga moom ko, bëgg nekk ci nguur taxul nga moom ko. Sénégal yéen a ko moom, vous appartient, vous les jeunes. Yéen la bàyyi yaakaar, yéen la yaay yaakaar. Bu leen kenn saagaloo kenn, bu leen kenn transformé ngeen nekk noonu kenn, bu leen kenn gëmloo philosophie boo xam ne existul, bu leen kenn gëmal ci ay nax. Cin bu naree neex, bu baxee xeeñ. Boo may laaj sama dëkk, damay xool ndax antan nga sa kër. Boo may laaj sama réew, damay xool ndax antan nga sa quartier. C'est très important.
Bàyyi leen xel ci ni Sénégal di doxe, ngeen am motivation, am jom, am courage, am fulla, xam fi ngeen di jàpp tey doxal. Te bu leen ragal nag benn tàqaliko bu lu tàqaliko Yàlla. Dóor leen mu dëgër ci soppante, ci bëggante, ci sawar, ci nangoo liggéey, ci xam-xam, ci lépp loo xam ne day tax nga nekk nit ko noble. Bu ñu leen jaay lu dul noblesse, bu leen ko waxalee, parce que seen njëg ëpp na loolu, ëpp na li ñu leen di jaay. Vous les jeunes, xam leen fi ngeen teg seen tànk, tabax leen réew mi, jàpp leen ci ku bëgg a tabax réew mi, bëgg leen Sénégal, jàpp leen ci képp ku bëgg Sénégal. Bu leen kenn fowee wala ñu nax leen ak ay philosophie yu bees yoo xamante ni bii dañuy soppi seeni veste, soppi seen xar kanam, soppi seen ginnaaw, soppi seen entourage. Te koo ci laaj ñaare ana sa xaritu daaw, muñ la gisuma ko. Noonu la ñu mel. Yéen nag yéen a am valeur, yéen nag yéen a am jom, yéen nag yéen a xam fu ngeen jëm. Jël leen réew mi, suuf si, ndox mi, jur gi, jàmm gi, ngeen doxal ko. Industrialisation bi, taxaw leen ci. Lépp loo xam ne infrastructure la, taxaw leen ci. Bu leen yàq, bu leen toj, kenn jaru ko ci ñoom. Bu leen yàq, bu leen toj, kenn jaru ko ci ñoom. Vous les jeunes, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla leeral seen dënn, yal na Yàlla may leen ngeen mën a ràññee, ngeen am reconnaissance, xam kan mooy kan ci ñiy woowe seen bopp ay leader. Man nag bëggoon naa lool bala ma transformer sama bopp, man di def sama bopp leader, ma xam sama bopp ba noppi, est-ce que mat naa ko wala déet. Waaye yow xamoo sa bopp, bëgg a woote leader, ça pose problème. Vous les jeunes, affaire bi yéen la. Man gëmuma ku dul yéen, man nawuma ku dul yéen, parce que xam naa ne yéenay falaate, yéenay folliwaate. Réew mi yéen a ko moom. Xam naa ne yéenay dooleel bànqaas yépp, économique, sociétal, politique, lépp a ngi seen loxo. Kon bu leen nangu kenn ku leen transformer ay outils pour jariñoo leen. Lank leen, abonné leen MMD Média,